Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réewum askanu sunu gaal. Xawma ñan waaye waa Thiaroye sur Mer. Yëglekaay bi di Libération ne la ñu yeewoo yéeme te doy waar. Xale bu jigéen bu am 14 ans, yëglekaay bi ne moom moo mel ni ku nekk ci kaso boo xamante ni kaso esclave sexuel la, maanaam di ko tëdde suba ngoon, guddeeg bëccëg, di ko tëdde tëdde gudul dàkk nag. Yëglekaay bi ne mbir mi kenn def ko lu dul ab fameem. Ay yooni yooni yoon la ko bàyyam bi di tëddee ki nga xamante ni moo di cousin. Te kat li ci yéeme te doy ci waar moo di bàyyam bi dem na ba am lu tolloog 65 ans. Xale bi jigéen bi ne bi mu amee 12 ans la ko cousin bi commencé si mari nga ñam di ko yekkataan dëkk ci kawam. Cousin ba koy def jëf ju bon jooja jaw la sant. Moom xale bi am 14 ans ne bu dee baayam bi nga xamante ni ma ngay wuyu ci turu beegay, xale bay wax ne nee na sam papa ji def ma daan seetaan loo ay film yu pornographique, film yu bon laa la wax, ci sama kanamu yaay. Eew waay ndaw samba mbete mala kii kay jëfi mala dëgg la def, xam yaay xam doom. Ba tey doom jaay wax ne sama baay ji tëdd na ak man ñaari yoon. Ay waay, yaay ja wax na de, nee na man sama doom ji bu ëmbee sama jëkkër ji loxoom jógu ci. Yaay ja nee na dem naa sax ba wax ak ay mbokkam ngir mu bàyyi li muy def, waaye ñu continuer nës nësal rek, nës nësal bu amul àpp laa la wax, ma ni day dakk. Beegay nee na day wax de ka nga xamante ni moo di papay xale bi ne day yëkkati ay kàddu jagleel askan wi. La mu fësal xamle ko moo di ma ni dañ maa kompaloo, ma ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo di famille sama jabar ji man la ñuy bañ a tëg bët, dañ maa mere depuis bi ma mayee sama taw bu jigéen beeg nëgëni, xamuñu fu nu may jaar, ñu daal di ñëw ne dañ may kompaloo, waaye li ñu wax dara amu ci. Libération yëglekaay ne ma am na am déet, waaye daal examen médical ba waaw topp na baay ji ak cousin bi ba teg leen di daan. Yëglekaay bi ne defeere nañu leen, ña nga leen di toppee détournement de mineur, corruption de mineur, ay viol répété sur mineur, ay viol yu bon te doy waar yu salte, ay ñii lañ leen di toppee. Yéeme di xale bii de bopp bi teel naa jaxasoo di xale 14 at lu mu xam. L'Observateur yëglekaay ni ma xale yi teel a xam góor ba di ca jëlëb ëmb. Yëglekaay bi ne bu ñu amee doom aw mooy maman avant l'heure yi, ñoom ci seen jëmi bopp duñ leen soutenir, bu dee dañ leen a ëmbal famille ba ñuy nekk. Yëglekaay bi ne da leen di jéppi moo ndax lu ni mel la alima mii doon dund. L'Observateur yëglekaay ne teel a amuk doomam gile dem na sax ba nar cee def li nga xam ne moo di xaru, ndax critique ak xas di ko ŋàññ lu ne ñu koy wax te kenn defu ko lu dul fameem. Kàddu yu ni mel naqare ko ba mu nar a na xaru ñàkk bakkanam. Yëglekaay bi ne ñetti nit a ñàkk seen bakkan ak ñaar ñu mucc ci li nga xam ni moo di accident bi amoon ca géej ga. Ubbil yéenekaay bi, navire chinois yi lanu dafa yéeme te doy waar, mbëkk lanu def gaalu ko askanu sunu gaal gile. Revue de presse du jour ko xamle accident maritime bi le ma nga amoon ca large de la Gambie. Te mooy quotidien ne chinois yi bu ñu defee jëf ji ni mel ba noppi dañoo nara na daw laa wax. Mbir mu ni mel metti la def ba yegg ci lool. Yëglekaay bi ne keroog laa la wax la xewoon ca université Cheikh Anta Diop ba metti. L'Observateur ni ma étudiant bi nga xam ne ci Yewwi Askan Wi la bokk, moom étudiant Pastef bi le ne jot naa lu tolloog juróom-ñetti paaka yoo xam ne bojj nañu ma ko, bojj nañ ma six paaka ci sama pooj. Moom étudiant bi ne benn ca main droite ba, ba tey ca paaka yenu ko jam. Moom étudiant bi mété ku nekk cim xew di delloo ay njukkal, moom ay njukkali paaka lañ ko doon jox, jam nañ ko benn itam ca épaule am. L'Observateur yëglekaay ni ma étudiant baa ngay wuyoo ci turu M Thiam, am na lu tolloog 25 ans. Le 17 juin ba le 27, yëglekaay bi ne fukki fan la yooyu la, fukki fan la Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam jota mus ca kaso ba. Bés bi le jour yëglekaay ni ma Yewwi en sursis. Vox Populi yëglekaay ni ma Déthié Fall, Ahmed Aïdara daañ nañu kenn ki 6 weer yoo xamante du ko tëdd ak amaan lu tolloog 100 000. Yëglekaay bi ni ma ka ca des ñu daan ko weer woo xam ne du ko tëdd, Ahmed Aïdara ak amaan 50 000 francs CFA. Yëglekaay bi ni ma Ahmed Aïdara ba mu génnee la mu fësal xam ne ko moo di jërëjëf waa Géejawaay, kontaan naa ci yéen, yéen population Géejawaay. Ubbil yéenekaay bi teg cay kàddu naan seule la lutte libère. Bés bi le jour di kat ni ma moom kay Ahmed Aïdara, Déthié Fall ak Mame Diarra Fam ñoom ñépp a libre. Guy Marius Sagna ni ki tey la fas yéene jàkkaarloo fii ak suba des na xam fu wànnanti di mujjee ki bëtam. Ni ki suba le 29 juin, yëglekaay bi ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi nu jàpp, ñenn ci ñoom dañoo fas yéene amal li nga xamante ni moo di manifestation, ab marche. Yëglekaay bi ne ñoom la ñu xamle moo di buñ leen ko tere rek buñ leen ko terewul lépp la ñu yemale, dara mun leen a tee wàcc ci kaw mbedd yi. Yëglekaay bi ni ma am ñu taxaw di leen tàllal loxo kañaan, ñooñu waa Ànd Sàmm Jikko Yi lay wuyoo. Ñoom la ñu bëgg moo di waa Yewwi Askan Wi suspendre li nga xam ni moo di seen manifestation 29 juin bi. Bu amee dina metti lool te doy waar ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di élèves yi def baccalauréat technique, ndax ñoom niki suba ak jàmm la ñu war a commencer seen examen. Alerte quotidien yëglekaay ni ma xuma ndax dina amam déet, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa police, takk der yi, ñoom jël nañu seen matukaay ba taxaw ni surtout laa wax ñoom pare nañu laa wax ak manifestation su amee suba ak jàmm ak salaam ci réew mi, ci askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay jal Jóob du leen bett. Ay junni junni élément la ñuy yóbbu laa wax. Yëglekaay bi ni ma am nañu taxaw ca buntu palais ba, mooy yenn bërëb yi nga xamante ne ñu ngi koy moomale waa France. Yëglekaay bi ne Auchan yi, Eiffage ca teer ba, yëglekaay bi ne ak yenn station yi, ay Carrefour, amul fenn fu nu bàyyi. Takku la ñu def ba dëgër taxaw di xaar. Tribune yëglekaay ni ma ci jamono ji nga xamante ni ca la Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara ñibbee seen kër, ci jooju la jamono ka nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany ak Fadel Barro ñoom yoxosu nañ laa wax dem seeti Serigne Mountakha Al Bachir Mbacké, xalif général Lu murit Bugaan ak Fadel Barro. Yëglekaay bi ne ba nu yeggee la ñu def moo di jébaane président Macky Sall. Am ba ñu yeggee lépp lu ñu xalaat ci doxalin wu ñaaw ak wu teguwul ci yoon wi nu jàpp ni moom la njiitum réew mi di doxee, yooyu la kàddu la ñu dénk xalif général kullu murit. Les Échos yëglekaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ci sommet G7 ba mu participé ji woon, yëglekaay bi ni ma succès la fa jëlee, ñetti succès sax kay. Ñu dippee ko ndom. Ubbil yéenekaay bi lu tolloog 600 milliards de dollars la fexe ba lijjanti ba ñu fas yéene koo jox Afrique ci 5 at yi nu jëm. L'Observateur yëglekaay ni ma moom kay njiitum réew mi ba mu àggee Afrique képp la fa nekkaloon. Ci jooju la jamono laas yéenekaay ni ma Union africain ñoom osé nañ ton bi, gën nañoo fëgg ci table ngir ñu wekk doomu Afrique subsaharienne yi nga xam ni yëglekaay bi ne dañuy jéem a jéggi ci barrières yi ak frontières yi ngir jàll, li ëpp ca ñoom dañ cay faatoo. Yëglekaay bi ne mu nekk lu metti te doy waar. Ci noonu stade yëglekaay ni ma Sadio Mané dem nga mu dem ca Bayern lu baax la ci askanu sunu gaal. Keneen ka bëgg a dem ca Bayern bu taxawaa Bayern di daj lu ne ngir mu dem ca ñoom. Yëglekaay bi ne kooko Kalidou Koulibaly lay wuyoo. Khadim Ndiaye mbërum askanu sunu gaal ma fi woon. Yëglekaay bi ne ancien lutteur bi li mu wax a yéeme te doy waar. Nee na Sa Thiès bu daanee lay rëg-rëg, nee na dina raxasu ba set, tim yàpp mbaam xuuxam mbaa yàpp xajam yëy. Ah, yéeme na te doy waar. Ab xëcc de moom lu mu teng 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 su daggul dikk. Ah, tim yàpp mbaam mbaam xaj yey. Ah, baax na. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi nga xam ne yéen a ngi may teewlu. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, dellu itam di kontaan ci yéen. Ni ma koy faral di waxee saa su nekk rek, doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole du kenn ku dul yéen. Ba tax na kon fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi, biir réew, bitim réew, faaw ñu di leen bëggee. Café gi nee naa leen ni ngeen ko bëggee lañ koy defee, dañ koy naana naan ba si mu leexu. Pape Alé Ndiaye yaa nekk ci kaw tey, yow lay njëkk a bëggee, jox la sa kaasu café ni la naanal. Ayca, ñu daal di koy jox bu baax a baax a baax Cheikh Omar Diop. Ah, moom it ku baax la, vraiment, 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 di def ay ñaan ak ay conseil comme ni ko Aboubacry Dabo di defee. Kenn du moom itam ci réew mi. Maa ngi koy bëggee di ko jox wàcc waayam. Café ba yoro géy gi dañ koy naan. Are Mam Bamba ka fa nekk, nee naa leen café gu neex lay jaay de, maa la wax lii. Ah, Assane Mbaye Fall, sa café gi yow itam macha Allah. Ah, Njool, yow sa café gi kenn du yow ci réew mi, ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou universel ñoo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom it caféem gi macha Allah. Pape Abdoulaye Ale Fall, café gaa ngi noonu, nañu naan ba si mbaleexu géy maag ma biigee sama waa ji. Waa géy yow ci loo ne? Ah, merci waaye bégee naa la. Papa Thiaw, na nga def, na nga mu yaa ngi ci jàmm. Café gaa ngi noonu, naanal ba simboleexu. Elas Sakho, café gaa ngi noonu, na ko ñëpp naan, bu ko kenn waat. Ah, ay ca mi ngi noonu. Ah, sama yaay, sama yaay laal la, sama yaay laal la. Ay waay borom Touba. Ah, bébé Aram, suñu yaay laal la ak toute la famille bébé Aram, kaasu café gaa ngi noonu, na nga fexe ba ñëpp naan. Ayca yaay laal la, kontaan naa ci yow. Abdoulahat Guy, café gaa ngi noonu, na ñëpp naan ba simbaleexu. Également Omar Diallo, di nuyu bu baax a baax Aji Xadi Dramé, jox ko wàcc waayam, kontaane ko itam, kontaan bu baax a baax a baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di Thierno Kane ca Touba Italia Bergamo. Waa ana waa Bergamo, Thierno, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mor Seck, bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax, jox la sa wàcc waay. Papa Diop borom Mali Bamako, Awa Diop yaa ngi ci biir. Papa Mar sama waay bopp ji, kontaan naa ci yow. Fanta Tunkara foo féete? Asu Ndiaye, da ngaa ñëw ci café gi. Ay ca ma bigee nanu ko xelli te naan mi nga mbokkee xarit yi dëkkandoo yi waa Gosaas, mbokk yi nag ca pirum ndëri, may jaale bu baax a baax toute la famille saax. Suñu papa ju baax dem na di Baye Masseer, suñu papa ju baax dem na. Waaw, ma koy jaale bu baax a baax toute la famille Sarr, rawatina sama xarit, sama doomu ndey Baara Sarr. Maa ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko jaale képp koo xamante ne rek yaa ngi ca tundu Pire ak li ko wër, ndax nee naa leen caar rek nekkul ni moom rek moo ñàkk. Képp ku nekk ca Pire ak lu ko wër, tuubaatul sax mën nañ ni ba Khombole Cees, ñëpp a ñàkk, wax dëgg Yàlla, ndax góor gu baax la woon. Jëwrin Mbay Sarr, yow itam ñu ngi la koy jaale bu baax a baax. Ngoma, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale sa borom kër Serigne Mbay Sarr ak képp koo xamante ne rek yaa nga yeewoo ca caar. Lu tiis la, wax dëgg Yàlla, lu metti la lool. Ba tax na kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana yi gën a kawe. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, waa Gosaas, maa ngi leen di jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay. Ndukkumaan, kër Mamour Ngoone bul fa ba gàdd, bàyyiwuma kenn, ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, kontaane leen bu baax a baax a baax. Di kontaan ci waa Italien, waa ña nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Milan, sama waay ja ca Milan, maa ngi koy bëggee, di bëggee waa Brésil, di bëggee bu baax a baax képp ko xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu di ñu seetaan Côte d'Ivoire, Guinée, Mali, Gambie, fépp fu nu waay di teewloo rek ñu ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay. Jàmm ak salaam mbokk yi, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Moo jara ñaan ci réew mi. Kuy ñaan ku ne na ngay ñaan jàmm, ndax bu amee lépp am. Jàmm ak wér gi yaram ci la lépp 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 nekk. Ba tax na kon yàlla nañ ko Yàlla defal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, surtout Bour Sine. Jërë ngeen jëf.